Jaa ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, 7 waxtu jot na ba tegal 30 simili, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Dañ koy tàmbaleek ñi nga xamante ni ñooy intersyndicat bu yëngu ci wàllum wér-gu-yaram di waa SAMES. Ñoom nag fas yéene nañoo amal ab grève boo xamante ni 2 fan la. Li ñuy laaj nag nguur gi mooy mbirum recrutement ci fonction publique bi ak i tamit ñi nga xamante ni mooy yenn ci médecins yi, ñu daal di gën a jëmmal seen mbirum pension alimentaire, pension de à la retraite. Loolu nekk na lu am solo loo xamante ni moom la tax ñu fas yéene banque seen loxo 2 fan. Ñoom daal nee nañu lii di service d'urgence yi rek lañ fas yéene bàyyi mu wéy ci fan yi. Kii di Fatou Bintou Konté teewoon na seen jotaay bi tey ci suba.
Dañoo fas yéene banque seeni loxo, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa SAMES, syndicat autonome des médecins pharmaciens et chirurgiens dentistes, fas yéene nag dem grève générale ci giirub 2 fan, mardi ak mercredi bi nga xam ne moom la ñu dëppmal, ngir rek nag ñu mën leen teg ci condition yu baax ci seen wàllub liggéey.
SAMES joxe ndigal ne suba ak gannaaw suba, muy le 18 ak le 19, kër docteur faj du fa am. Dinañ banque suñu ay yoxo ngir woo nguur gi mu dellu si ci taabal bi, te buy ñëw ñëw ak wax ju leer. Ci loolu nag dinañ wax askan wi ne xam nañ ñun suñu li ñuy doon suñu ay responsabilité. Loolu moo tax bi ñuy joxe mot d'ordre bi, mu ne lépp ñu ne lépp luy urgence, maanaam képp koo xamante ne da nga sonn, boo ñëwee duñ la seetaan, boo ñëwee dinañ la taxaw, parce que loolu mooy suñu cër, ñu amel ko askan wi, te dinañ continuer di leen fi taxaw ci wàllu woowu.
Ki sax ni ñoom daje nañu ak seen ministre bii nga xam ne moom moo leen yor, mu di le ministre de la santé, semaine bee ñu wees. Ñoom médecins yi nag nee nañu fi mu toll nii lanu ŋànk fas ñu ko yàbbi.
Waaw, daje nañ ak ministre de la santé alxamis bi passé, moom mu jiite ndaje mi ak en présence équipe am, ñu continuer waxtaan. Mais comme ni ñu ko waxee sànq, waxtaan yi nga xamante ni moom la ñu jot a am ak nguur gi yépp, pratiquement mat nañ 14, mais amul benn ndaje boo xamante ni jur na dara. Amul dara lu ñu teg ci sunu loxo loo xamante ni mën nañ cee jàpp ngir mën a dellu gannaaw ci sunu plan d'action bi.
Di ab grève boo xam ne nag ay revendications yoo xam ne kenn satisfaire ko rek moom moo ko motiver.
Te ci fànn woowu seetlu nañ ne nguur baa ngi jël ay yeneen catégorie socio-professionnelle, waaye li jëm ci ñiy faj ci kër docteur yi, nguur gi jëlatu leen. Ñu ne nag léegi jot na ñu wax ak nguur gi ba xale yi nga xamante ne ñu ngi génn ci école yi yore seen lijaasa, ñu mën di leen di recruter comme li ñuy recruter ci yeneen corps yi nga xamante ne ñu ngi ci nguur gi di liggéey. Seetlu nañ tamit ne lu wàllum responsabilité yi ci kër docteur yi, niñ koy séddalee dafa tëddeewul njaaxaanaay. Indemnité yooyu, ñu seetlu ne ñun ñuy liggéey kër docteur, médecin, pharmacien ak chirurgien dentiste ci Sénégal, fonction publique, ñun ñoo ci gën a koyle grade. Waaye bu payoor yooyu jotee, ñi nga xamante ne ñu ngi ñu féete suuf ba ay hiérarchie ñaar ba ñett ci suuf sax, mën nañu ñëw fay ñu ful ñu fuuf di dem.
SAMES nag wax na ci lu jëm ci wàllu wàññeeku payoor yi. Ñoom médecins yi nag di xam ne nag ni xanaa nag nguur gi fas yéene leen cee boole, ndax ñoom dañoo jàpp ni bokkuñu ci, ndax booba tey ci ay jafe-jafe rek lañ leen di teg.
Fatou Bintou Konté, jërëjëf. Lii ab centrale syndicale la. Ñoom nag daanaka ñi ngi ñaawlu kàddu ki nga xamante ni mooy secrétaire général bu gouvernement bi di Al Amin Lo, ci kàddu yu mu yëkkati ne fas yéene nañoo daanaka wàññi yenn ci salaire yi. Ñoom nag ànduñu ci, bañ nañu ba tëdd ca naaj wa, ndaxte ñoom nee nañ yeneen joyanti la ñu war a mën a indi, waaye du fexe ni ñuy wàññee kopparu askan wi. Ñu teewlu ci leeral geek ak Assane Ba ak Amadou Ba.
Mbetteel ak njàqare moom la amee ginnaaw bi mu dégloo ministre secrétaire général bu gouvernement bi di Al Amin Lo.
Yaakaar naa ne ñoom fi ñu leen doon xaar, ñoom ñoo fa teggi seen bopp. Bees wàññi train de vie wu état bi, mu ngi tàmbale woon par wàññi budget wu institution yi gën a mag, muy présidence, muy assemblée nationale, muy primature. Gis nañ ne budget yëpp dafa yokk. Gis nañ ne waxoon nañ ne dañuy wàññi agence yi fi nekk, dañ leen di dindi. Biñ ñëwee, li ñu waroon njëkk a def mooy diagnostiquer agence yooyu yëpp. Mais boo ñëwee bàyyi fa agence yi di fa yàkkamte ay nommé ay nit, Mais cela veut dire que recasement bi, politique moo leen gënoon intéressé que wàññi agence yooyu. Difficulté yooyu ñu créer seen bopp, loolu la ñuy jëm a justifier, bëgg ne dañuy wàññi salaire. Xam nga loolu c'est inadmissible.
Njiitalu CNTS FC authentique, nekk itam njiit bu cadre unitaire bu centrale syndicale yi, dem fu gën a sori. Moom Baxaw Njong jàpp na ni secrétaire général bu gouvernement bi daanaka da leen di cokkaas.
Mbir du nekk di tàkk, nga jël essence sottiwaat ca, wala nga jël pétrole sottiwaat ca, kooku da ngay gën taal réew, parce que nit ñi mënuñu nekk ci jafe-jafe, nit ñi nekk ci liggéey, salaire yoo xam ni salaire yi doyul, nga tëb taxaw ni man dama bëgg a wàññi salaire yi. Salaire yi kay mooy fonctionnaire yi pare leen. C'est une provocation pour man. Bu jiitaloon ni train de vie de l'État de dañ koy dindi, parce que ministre yaa ngi fi, directeur yaa ngi fi di fayee ko ay 5 millions xaw ma et quelques, agence, chef d'agence yi ak ñoo xam ne ay 15 millions xaw ma 14 millions laa dégg ñu koy wax. C'est très grave. Kooku moom ñu ngi xaar ba mu am, ba loolu am.
Fas yéene nañu taxaw temm ngir aar li nga xamante ni jot nañ ko am ginnaaw xeex yu yàgg te metti. Ci tontu yi nga xamante ni nag jëwriñ ji di Abass Fall andi na ko ci seeni jàmbat, jàpp nañ ni ci lañ ko doon xaar dëgg tontu wu ci.
Depuis l'installation de ce nouveau gouvernement, veille 1er mai 2024 la woon, am nañ suffisamment le temps, parce que booba la ñu annoncé woon, le président annoncé woon ne premier ministre dina leen recevoir. Ba tey recevoirul centrale syndicale yi. Donc yaakaar naa ne li ñu wax nii ak loolu ñu promettroon yëpp, pour nous li ci am solo mooy ñu toog ak nit ñi ci point yi ñu war a discuter, ñu discuter ci, ñu andi ay solution.
Monsieur le ministre, c'est bien que moom mu jóg, parce que moom wax dëgg yàlla mooy sunu ministre de tutelle. Moom la ñu dañu wax ak gouvernement bi, te comme moo fa toogal gouvernement bi mu waxee nii, mais noonu moo waxee man d'accord ma si. Bu ngeen seetloo keroog moo di gërëm mi nga xam ne mooy président wu sunu front bi, ci front bi wax na ni ministre yi ubbi wuñu seen bunt, koo ci woo doo ko jot. Xam nga loolu bu ñu toogee premier ministre, ñu ngi koy déglu moom ban solution lay apporter ci sunu revendication yi.
Ginnaaw bi ñu naqarloo yenn ci jëwriñ yi jot leen metti, jàpp nañ ni ñoom centrale yi ñu ngi xaar ak yàkkamti seen jano gi ñu annoncé ak njiitu jëwriñ ji di Ousmane Sonko.
Alassane Ba, jërëjëf. Beneen intersyndical di war yëngu ci wàllu mbay mi ak napp geek li nga xamante ni mooy mbirum napp geek mbay mi, ñoom ñi nga xamante ni dañ ne dañu nekk ci secteur primaire bi, ñoom nag amal nañu ab assemblée générale boo xamante ni dañ fas yéene dakkal seen daanaka grève bi nga xamante ni moom fas yéene woon ko tàmbali àllarba gi, mu fas yéene nekkoon 3 fan, waaye nee nañu dinañ fas yéene takk morceau yu xonk ngir wane seen mer gannaaw ak ki nga xamante ni ñooy njiit yi daal di dajeek kii jiite mbirum fonction publique. Waxtaan bi nga xamante ni ñi ngi ci moom nag, mu daal di leen biral ni fi mu ne nii nguur gi fas yéene naa taxaw temb fexe ba saafara seen jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom ñi nekk ci wàllum mbay beeg napp gi, rawatina mbirum càmm gi tamit, ci jafe-jafe yi ñu nekk, ngir rek fexe ba saafara ko. Ñeneen ñu nekk ci wala keneen ku nekk ci jafe-jafe di waa fële di Grand Théâtre bu Doudou Ndiaye Coumba Rose, biral nañu ab communiqué ni daanaka dañu fas yéene dakkal kenn ci ñoom ngoo xamante ni dañ ne dañ doon defaraat wala joyanti seen mbir yi, nan la ñu mën a liggéeyee foofu ca Grand Théâtre googu. Moom nag fa la nekkoon, waaye dañu gis ni dañ ko woo ngir rek mën a waxtaan ak moom fan lañ ko war a mën a dugal, gannaaw ba moom mu gàntal leen, te gis nañ ne war nañ ko mën a waruñu ko, amatuñu fenn foo xam ne war nañ ko fa mën a dugal. Moo tax ñu fas yéene dakkal contrat bi nga xam ne mi ngi fas yéene jeex le 1er mars ci atum 2025 bi. Mu nekk nag ab communiqué boo nga xamante ni ñoom ñooy liggéeyee wala ña jiitee Grand Théâtre bu Doudou Ndiaye Coumba Rose ñoo ko biral. Ñu waxit ci leneen, wax ci diine. Génnuk àddina démb kii di Serigne Moustapha Saliou Mbacké, nekkoon doom ci Serigne Saliou Mbacké, juróomeelu xalif bu Serigne Touba. Ca Touba nag ñii di taalibe yi jóge nañu fu ne ñëw nag wax ni jàkk nañu koo xamante ni nitu diine la, waaye rawatina ci dëggu gi ak i tamit liggéeykat gi mu doonoon. Ñu teewlu ci ñoom seen kàddu ci micro Talla Samb.
Bisu tiis la daal, waaw, bisu tiis la daal. Ñàkk nañ jëmm ju baax daal, ñàkk nañ jëmm ju baax. Waaw nag, àdduna moo baaxee noonu. Suñu borom bi mu ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt, kullu man alayhaa faanin la mataloon lépp daal. Ndegam Sëñ Saaliw fi jóge, ñu baax ñu jóge fi, faaw nii lay nii rek lay demee. Nañu góorgóorlu ci lu baax rek te saxal ci lu baax te wéy ci ndigali Sëriñ Tuubaa yi. Loolu rek mooy njariñ. Waaw, loolu rek la doon digle.
Waaye bi ñu ko dégg daal, maanaam ba fi mu toll nii, maanaam sunu yaram daal da ko yëg bu baax a baax, ndax Sëñ Moustapha moom dafa bëggul Sëñ Tuubaa te kenn lañ Sëñ Tuubaa, nekk koo xamante ne si ku murit yëpp bàyyoon xel la.
Ndaxte biig rek wan na ci wane firnde ji wane na ko. Liggéey ak jaamu Yàlla ak bëgg Sëriñ Tuubaa, loolu rek moo doon ay yitteem. Foo masaa dem ca kër ga, foo fa fekkee taalibe ci Sëriñ Tuubaa rek lay waxtaan, loolu rek la ñu xam ci moom.
Waaw, li nu mën a wax si moom de dundam moom, lii xew depuis démb fii fees dell nu koy wane, nga xamante ni moom jamonoy Sëñ Abdou Lahad moo doonoon porte parole bu murid. Waaw, doon ko jamono Sëñ Abdou Khader, doon ko jamono Sëñ Saalix ba Alaaj Baara ni mu fi dikke. Waaw, nu xam ko si lool ndax nga xamante ni bu màggal jotee ñëpp discours Sëñ Moustapha la ñuy xaar bu muy yeggee àddina bi, muy si arab, muy si wolof beeg yëpp, macha Allah, mu matal ko lépp. Ñëpp a ko rafetlu daal, ñëpp a rafetlu ak nekkam si yoonu murit ak lim symbolisé si yoonu murit. Bisam bi firndeel na ko firndeel.
Ñaanal ko mu fam fekk fam fii mu tëdd tey, maanaam mu fekk fa waajuram bu baax wa ak maamam ju baax ja. Ñun ñi fi des nag ñu yàgg fee des di ko ñaanal bu baax a baax, te ñaan bu ñaan rek mu fekk ko fam ne. Waaw, sëñ Seex it ñu ngi koy ñaanal moom fi ne mu yàgg fi lool, yàgg fi.
Démb la Serigne Moustapha Saliou di doom ci Serigne Saliou Mbacké, juróomeeli xalif bu Serigne Touba, génn àddina. Ni nouvelle bi nag bi mu bijee, daanaka ñëpp tiislu li nga xamante ni mooy dal ci umma islamique. Moom amoon 82 at, nekkoon nitu diine waaye gën a xarañte yi tamit woon ko wane ci mbirum mbay. Cheikh Diop ñëwaat na ci jaar-jaaru kii di Serigne Moustapha Saliou.
Sëriñ Moustapha Saliou daal dinay wuy ji boroomam ni ki dibeer wile. Moom moomee nag ñu daal di koy njegeñaale way juróom bu góor, nekkoon itam juróomeelu xalif bu Sëriñ Touba Xaadimu Rasul, Sëriñ Saliou Mbacke. Sëriñ Moustapha mi ñu denc ci biir li nga xam ne nag moom moo di jumaa ji ci xabru baayam bile, ñaareelu doom bu Sëriñ Saliou Mbacke. Ginnaaw itam bi mu toppee ci Sëriñ Cheikh, Sëriñ Moustapha Saliou daal dinay amal aw taxawaay ci ak jamonoom, ndax lu bëri ci loo xamante ni daal na koy def ci wàlluk lislaam. Liggéey bi nga xam ne itam amal na ko, daal di koy wëyal, muy lépp loo xamante ni way juróom bu góor ba woon moom Serigne Saliou Mbacke daal na ko fiy bàyyi. Fu ci mel ni Xelkom, kenn mënu ko fa. Mu nekkoon boroom xam-xam, ku nekk ràññee ko woon ci doxalinam, dëggu gi nga xam ne itam dëggu woon na ko, taxawaay bi mu amoon ci yoonu murit. Lu ni mel tax na itam amul benn xaarma Yàlla ak benn tarixa. Doom ci soxna Mati Jaxate, moom Serigne Moustapha Saliou daal di dëddu ginnaaw bi mu làqee lu toll ci 82 at. Doonoon ku déggoon arab lool, la ko ko may bokk na ci lu mu fonkoon li nga xam ne nag moom moo di ak diineem. Mu rek daal di fi bàyyi ak ndono loo xamante ni mënees nañu ko wéyal te du nag saay. Mu doon ab ñàkk gu mag ci li nga xam ne nag moom moo di yoonu murit ak yeneeni tarixa fii ci réew mi ak ca biti réew.
Jërëjëf Cheikh Diop, di ko jaale yoonuk murit waaye di ko jaale umma islamique bu Sénégal, rawatina àddina wërngal këpp. Ñu wax ci leneen, wax ci njàng ak njàngale. Ñi nga xamante ni mooy jëwriñ bi yor wàllum njàng mi di Moustapha Guirassy amal na ab tey ji ab ndaje boo xam ne moo ko jiite woon. Ñu doon wax it ci mbirum démarrage collecte des données ci mbirum njàng mi fi mu toll ci tund wi, rawatina ci Afrique yëpp. Moom nag yëkkati na ay kàddu, xam le ni yenn ci recommandation yi dañ koy def waaye duñ ko mën a gën di béral, te loolu bu sañoon mu gën a nekk lu mucc ayib. Ñu teewlu ci moom Moustapha Guirassy ci micro waa DRTS.
Waaw, gouvernement yëpp sax dañuy bëgg di jëmmal recommandation yi, wante jafe-jafe fa lay nekk mooy dañuy def réunion yu am solo, am xalaat yu am solo, ay recommandation, wante jeexital bi moom muy dugg mu dugg ci biir école. Loolu nag moo jafe. Da ngay gis ni day yéex lool, da ngay gis ni gëm-gëm yi duñu benn ni ñu ko gëmee fii. Xëy na ci biir système éducatif yi à plusieurs niveaux day perdre en substance. Donc li ñu xalaat, en tout cas personnellement li ma xalaat moo doon ñu réinventer tamit structuration wu ak wu relation wu PASEC bi ak dëkk bu nekk, naka lay mënee am jeexital ci établissement yi. Maanaam établissement bu nekk bu bëggee am référentiel de qualité, Am benn démarche qualité boo xam ni PASEC doy na ko, mu def demande bi, dox ci, ñu accompagner ko ba moom ci boppam mu am noo xam ni mi ngi tëgg, mi ngi doxal qualité boo xam ni ci wàllu évaluation bi dina am jeexital.
Ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram ca Yëmbal, ka jiite lu ni mel di Babacar Ndaw, di meeru gox ba, daal di dajale na waa gox ba ànd ci ak waa cellule bu PASTEF bu Yëmbal ngir rek dajale askan wa, amal leen ay pàcc luñ dul fay dara, waaye gën leen a ñaaxit ñuy may deret, ndax loolu dina gën a mën a ñoŋal wér-gu-yaram, rawatina ñenn ci ñi nga xamante ni dañ ko soxla. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mamadou Fall.
Commune de Yeumbeul Nord, benn kilomètre carré boo jël, 26 000 habitants ñoom ñoo ci dëkk, muy 26 000 nit ci benn kilomètre carré boo jël. Loolu nag dafa indi benn concentration démographique, muy nit ñi dañoo bëri ci commune bi, macha Allah, dañuy ñaan Yàlla mu yokk. Loolu nag moo tax aussi effort yi ñuy def ci wàllu jëmee ko ci askan bi, ñu ngi def lu ñu mën, mais léeg-léeg doo ko gis ndax nit ñi ni ñu dëkkee ci commune bi la. Moo tax nag effort yi ñu mënti def doyul, kon ñu ngi def lu ñu mën ba gën a taxawu population yi ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu santé ak leneen. Loolu moo tax nag lii ñuy def nii am na solo, ndax population yi si léeg-léeg ñu bëgg a faju, mais faj aussi yombul, léeg-léeg dafay seer ci ñoom. Moo tax ñu bëri dañuy di dox ak seen feebar sax di ko doxaale, fekk léeg-léeg moyen moo dul am. Kon nag lii ñuy def nii, consultation gratuite, gis nga nit ñi ni ñu ñëwee, moo ne nit ñi dañuy tëdd seen kër feebar, waaye léeg-léeg du ñu am lu ñu fajoo. Boo nee ñëw leen ma xool leen te doon fay dara rek, gis nga nit ñi ni ñuy dawee dawee ñëw, te loolu c'est important. Ñu pare may leen ay garab ñu yóbbu. Loolu nag day tax bu ñu fi jógee ñu bëri dinañ fa xamee seen jàngoro, ba bu ñu jógee xëy na dinañ mën a gën a toppatoo seen bopp. Lii nag bu bëree ci dëkk bi, ñu bëri xëy na feebar yu bëri dinañ ko teel a xam, boobaa nit ñi teel a faju. Loolu nag ñu ngi ciy ñaax association yi mel nii ak parti politique yi ak yëpp mouvement, ku nekk lu mu ci mën na koy def, ndax santé dafa nekk lu yaatu, même état bi sax pour mu dajal ko dafa jafe. Kenn ku ne na ko def fi boppam, xam ne tey deret bi ngay jël di ko maye yaa ngi sauver ay vie. Ñoom def nañ ci ay slogan yu nekk. Ko loolu moo tax tey ñoom waa PASTEF, fédération bi, commune bi, bu ñu organiser lii, man maa ci war a njëkk jël suma deret maye. Pour ne tey bu benn sacrifice waroon am ci commune bi, man maa ko war a njëkk a def. Kon nag maay njëkk a ñëw maye au population bi ñu ñëw maye deret. Bu sañoon tey bu ñuy jógee fii, ñoom lu ñu soxla ci poche yëpp dañ koy am ba mu des, te mën nañ ko, te incha Allah loolu dina am.
Jërëjëf. Ñu jóge ba Yëmbal jàll ba ca Ngeeñeen. Foofu nag mbirum jur la ñuy waxtaanee, ndaxte ña fay nekk di yëngatu ci wàllu mu ni mel, rawatina di ñàkk njur yi jur gi, toog nañu 2 at yoo nga xamante ni daanaka ay seen salaire yi ñëwul wala doon na yéex lool. Moo tax it ñuy woo nguur gi ngir mu dimbali leen ci. Waaye beneen jafe-jafe ci bu ñuy ñàq ñii di jur yi, dañuy jànkonteeg parfois yenn ci yi nga xamante ni jur yi dañuy am yenn ci ay feebar, waaye nag ñenn ñi leen moom dañuy profité jaay leen ba mu mën na jur jéyya ci askan wi. Ñu teewlu ci leeral geeg Ndeye Mati Dieng.
Ñu ne amagunu ci ay firnde yu leer, waaye vétérinaire yi la jàpp ne jàngoro bi nga xamante ne gis nañu ko ci jur gi dafa nuro ak péripneumonie contagieuse bovine, PPC.
Gis nga feebar bi nga xamante ni moo feeñ, bi ñu ko saytoo dafa niru benn ci feebar yi nga xamante ni dañ ko fi doon xeex, mooy péripneumonie contagieuse bovine. Dafa niroog moom lool ba ñu war ko topp, te topp bi ñu koy topp nag mooy fépp fu mu feeñ, lépp li ko wër dañ ko war a vacciner.
Jàngoro bile nag mënoon nañoo moytandiku mu law ci bu ñu amoon ay vaccin yu doy. Lu ni mel nag vétérinaire yi le di ko naqarlu.
Te vaccin boobu ñu ko war a vacciner, vaccin yooyu ci boppam niñ ci war a jotee jotewuñ ko nii. Yow ngay xeex benn feebar, sa vaccin yi doyul.
Li ci gën a doon danger mooy jur gi le am na ci boucher yoo xamante ne ñu ngi leen di lebatal di leen jaay ci marché bi. Sous-préfet bu Sessène daal di convoqué ab rencontre ngir ñu xool naka la ñuy def ba gën a aar askan wi.
Éleveurs yi dañ ciy profité di ko jaay. Ñu ne nag am na ay boucher yoo xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy jaay ndawal yu koy jënd di ko teg ci table yi pour ñu jaay ko pour nit ñi di ko jëfandikoo. Loolu nag mu nekk danger public. Moo tax man en tant que autorité responsable destination arrondissement bi ma ne naa woote réunion.
Nguurub Sénégal itam war a defaat ay jéego yu bëri, ndax bu ñu sukkandikoo ci intervenant vétérinaire yi le, amal na leen 2 atu liggéey yoo xamante ne ba léegi fayaguñ leen ko.
Moo tax ñu ngi lancé benn appel, di ko lancé autorité yëpp, y compris le ministre de l'élevage en charge de l'élevage, ñu xam ne docteur vétérinaire yi nekk mandataire ci Sénégal, nguur gi amee na leen 2 at yoo xamante ni ndàmpaay yoo xamante ni da koy fay à moitié, bàyyi li ci des. Deuxième message bi mooy ci wàllu jumtukaay yi ñuy liggéeyee.
Lu mel ni vaccin yi.
Yile vétérinaire ak sàmmkat ne itam li ñuy bëgg ci ñàq jur gi ci Sénégal wërngal këpp, daanaka 15 at a ngile ba léegi taux bi ñu bëgg mënaguñ fa àgg.
Ndeye Mati Dieng, jërëjëf. Ñu jàll ba Ndar wax ci accident yu bari yi nga xam ne moo am ci mooy am fan yi yëpp ci boor yi bët gànnaaru réew mi. Moo tax ñii di waa Gànjool daal di dajale 100 ndaw ak 50 yoo xamante ni dañ leen daal di former, gën leen a ñaax ñu gën a sàmmonte code de la route, rawatina ca boori Gànjool googu, rawatina ay ndaw yu baree bari fa la ñuy bàyyeekoo wutali Espagne, te ñooñu tamit war nañ leen gën a mën a ñaax ñu mën a toog ci réew mi, tekki ci réew mi. Ñu teewlu ci leeral geek Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Jamono ji l'accident yi bare lool ci yoon bi, rawatina ci yoonu ko Ndar bi. Gànjool ñu daal fay formé 150 ci ay ndaw. Mansour Gueye nag yore auto école, moom gis na ni li ko gën a waral bokk na ci ñàkkub teey bi ak ñàkkub yar bi, waaye tamit ñàkkub xam lii di code de la route. Moo tax nag mu jàpp ni kon formation yi dañ ko war a gën a fullaal.
Voilà, donc di wax ni accident yi bari na, yàlla na sunu borom teg loxo ba mu gën a wàññeeku, waaye di inviter tous les Sénégalais vraiment ñu xool dawalin yi, nanu respecter les règles de circulation. Tali du ay fo, tali dafa laaj xam-xam. Moo xam sunu doom yi yor Jakarta yi la, moo xam ñuy def transport la, nanu xam ne def ndànk du la tere yegg fa nga jëm.
Ndaw yi nekk ci Gànjool dañu bare te amuñu ay permis. 150 yi ñu formé nag dina gën a mën a tax lu jëm ci wàllu code de la route bi ñu gën ko mën a xam.
Fi jamono tollu, permis nekk nécessité, képp ku yeewu ci kër war ko am, waaye rawatina ndaw ñi nga xam ni permis diplôme la, permis ëllëg mën nañ ci am seen xëy, mën nañ ci gis seen bopp, yor ci seen ndey, seen baay, sàmm ci seen avenir ëllëg.
Ci Gànjool nag ñu gis ni itam mbëkk mi dafa gën a takkarnaase ngir ñu mën a téye ndaw ñi, bokk na ci li gën a tax ñu def liggéey bu ni mel. Nañuy formé lu toll ci 150, ñett nag ci ay pàcc la, waaye nag lii dina gën a jàppale ndaw ñi ñu mën a am permis, waaye tamit ñu mën a xeex lu jëm ci wàllu mbëkk mi, ndaxte xam ngeen ni Gànjool bokk na ci dëkk yi nga xamante ni mbëkk mi fi la gën a takkarnaase.
De les retenir au niveau du pays, mais également.
Formation bi bu paree dina mën a may 150 ci ay ndaw ñu mën a am seeni permis, waaye tamit ñu gën a mën a xeex lu jëm ci wàllu l'accident yi ci yoon bi.
Jërëjëf Ousseynou Diop. Ñu wax ci wàllu mbay fa ca boor yi Sine Saloum. Mboq mi nga xamante ni ñu ngi koy bayee ci réew mi, mi ngi am jafe-jafe ndax mboq yi jógee ci bitim réew, importé bi daanaka moo fees ci marché yi dell. Moo tax projet bi di Gëm Mbay nag daal di fexe ne taxaw temm ba loolu mën a nekk loo xamante ni daanaka dinañ leen gàntal ba fexe ba mboq mi ñu fiy bayee gën a mën a joyantiku wala mën a gën a mën a law ci réew mi. Kii di Mokhtar Ndiaye, directeur agriculture, yëkkati na ci ay kàddu, waxi tamit ci jafe-jafe yi ak it saafara si. Ñu teewlu ay kàddu.
Direction générale de l'ARM, agence régulation des marchés, ak Enabel à travers projet Gunge Mbay, donc dañoo boole maanaam producteurs yi ak transformateurs yi, maanaam industriels yi, pour ñu mën a jaay seen production. Donc lu am solo la si suñu recherche de souveraineté alimentaire. Bon, si li ma wax si tubaab, c'est que ñun lu ñuy produit voilà lu am solo la, mais dafa xaw des ak suñu rendement, parce que suñu rendement yi boo xoolee ñu ngi produire en moyenne maanaam moins de 3 tonnes à l'hectare. Boo xoolee producteurs yi nekk si bitim réew yi, ñoom dañuy dem ba ay 10 tonnes ba 10 12 tonnes. Boo xoolee kon dafa am benn gap bu am solo. Ñun état Sénégal, à travers ministère de l'agriculture, direction bi may jiite moom direction de l'agriculture, ñi ngi gunge béykat yi. L'exemple FEPROMAS mi ngi nii ak NIMNA, di leen jox ay semences de qualité à temps. Mois de mai, mois de juin, ñu jox leen seen semence ak seen engrais. Loolu yëpp dafa tax ba ren, daaw ren dañoo am production bu am solo. Donc naa bàyyi producteurs yi ñu wax loolu seen bopp, ñi seen maanaam gunge état di leen gunge ak accompagnement yëpp, man ban njëriñ la.
Ñu wax ci leneen, jàll ci tàggat yaram. Kii di mbër mi di Franc, di mbërum Parcelles Assainies, démb moo daan kii di Ama Baldé, di mbëru Pikine. Mu nekk nag jël bu amul benn werante. Moom Franc nag mi ngi ci 10 combat ak ñeent yoo xamante ni 10 combat, 10 ndam ak ñeent. Franc, jaar-jaaram ak i tamit lan moo nekk ci kanamam, ñu teewlu reportage bi. Ndaw la, am doole, am xarañte yi tamit. Turam di Franc, nekk koo xamante ni ci jamono ji mooy lëmbe arène bi. Combat bu ne mi ngi gën di wane xarañteem te saa su ne mu koy matale. Muy doomu Parcelle, Franc nag ci jamono ji mu nekk force brute, nekkit koo xamante ni am na doole lool, waaye wane xarañteem te fi mu ne nii mooy jaaxal adversaire yi. Gannaaw dooleem jeek xam-xam gi nga xamante ni am na ko, Franc nekk na kuy wane ay stratégie ci ay kombaam.
Waaye tamit di wane ay pexe ak it clé ngir amal ay combat yu abouti.
Franc, yaakaar naa ni dina yomb parce que xale la boo xamante ni bu mu juddoo ba léegi làmb lay topp, jàngee làmb diggante Parcelles Assainies ak Joal Fadiouth. Parce que booy xool Franc, da ngay wax mu ne la Moussa Dioum laa doon topp, waaye booy xool da ngay gis ñi dëkk Joal dañ naan la Franc bi mu nekkee xale ba léegi day ñëw fii topp bëre simple bi, wane ci boppam bu baax a baax a baax, dem ba téye li nga xamante ni moom mooy bëre simple bi, kuñ ko booleel mu daan la.
Li ko jural loolu yëpp, Franc liggéeykat la, nekk na koo xamante ni tamit ku am jom, te mi ngi koy wone ci làmb ji. 14 combat lépp la daan, moom Franc mi daan Ama Baldé démb.
Dem ba nga xamante ni Franc amatul dara loo xamante ni daf koy prouver ci bëre simple bi, mu arrêté ko. Bi mu ko arrêté nag, wala boog avant mu koy arrêté sa, Franc nekk na champion du Sénégal, nekk na champion d'Afrique. Boo xool équipe Dakar bi, mosuñu jël drapeau chef de l'État. Bi ñu koy njëkk a jël ci Franc lañ ko jëlee, wala boog moom moo nekkoon capitaine bi. Bi ñu koy njëkk a jël ba ni ñu koy tegalee trois fois yi nga xamante trois dernières années yi yëpp. Mais en tout cas Franc mbër la boo xamante ni mbër la bu complet, ñuy wax mbër kaamil, Franc lañ ko.
Muy amal ay combat yu spectaculaire. Ascension fi mu ne nii nag moo yéem arène nationale bi, waaye xam la ni li gën a metti mi ngi ci kanamam.
Fi mu jëm nag, yaakaar naa ne instant bi Franc moom moo yor ci gër gu yam làmb. Yaakaar naa ne instant bi ci loxoy Franc la gën a ubbeeku, parce que mbër la boo xamante ne mosuma ko dégg mu ni du ma bëre ak diw. Balla Gaye numéro 2 adversaire u Franc la, Siteu adversaire u Franc la, Boy Niang adversaire am la, Reug Reug adversaire am la, Tapha Tine, Sa Thiès ba ci Eumeu Sène. Moom nag moom mooy choisir, moom mooy xool instant bi ku ko neex bu bëri ak moom. Waaye en tout cas daal ñu ngi koy félicité bu baax a baax, di wax ne yoon bi mu nekk baax na, nu continuer. Boo defee nag mën na dem ba nekk roi des arènes.
Franc nekk tur bi nekk fi mu ne ci làmminu amateur yi, turam di gën di wéy ci làmb ji, waaye ay pexe ak it daan mi ngi koy gën a fësal. Franc fi mu ne nekk ci yoonu nekk roi des arènes, lu mën a nekk la. Ñu desandi ci wàllu tàggat yaram, waxee waxtaanee kung fu. Amal nañu li ñu duppee passage jàll ci ceinture bu xonq bi di ceinture rouge. 90 athlète ak benn yoo xamante ni ñoo ko doon def. Waa Ligue de Dakar nag bég lool ci ñi nga xamante ni ñooy athlètes yi ni ñu ñëwee participer ci passage boobu. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Sadibou Diarra ak Amidou Ba.
Dakar am na yeneen ceinture rouge ci wàllum kung fu. Loolu ginnaaw passage de grade bi ligue bi organisé woon.
Ñaari tapis moo fi nekk. Dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci pali partie Ñancuwan, ñoo xam ne ñu ngi ci partie Cancuwan. Te vraiment club yi ñëw nañ en masse, parce que ñu ngi ci ay 91 mbaa 92 participants yoo xamante ni ñu ngi def seen passage ceinture rouge. Aw passage de grade boobu ceinture rouge, après ñoom dañuy def fi passage ceinture noire. Te passage ceinture noire boobu, xam naa ni ci la ñuy waajal, moom la ñuy waajal, parce que pour nga def passage ceinture noire, foog nga jaar ceinture rouge, foog nga jaar ci ligue bi. Léegi ligue bi, bu ñu la defaree rouge supérieur ba pare, nga soog a pare nag, soog a dem jàll ci passage ceinture noire niveau fédéral.
Lii di firndeel ni kung fu mu ngi dox bu baax ci région bi.
Sant Yàlla, sant Yàlla vraiment, parce que gis nañ ne niveau baa ngi avancé par rapport ak bu njëkk. Bu njëkk sax mun nañu naan li fi am nii daaw doon am, waaye instant yi vraiment ñu ngi remercier foofu direction technique bi, ñi nga xamante ne def nañ seen liggéey bu baax a baax, ba kenn ku ci nekk lépp lu ñu def rek di ñu xëccandoo, dóorandoo, am même appellation yi, am même taw yi, am même programme bi. Dakar nag dafa nekk ligue boo xam ne nii mun naa ne moo nekk ligue bi ëpp doole fii ci Sénégal, parce que moo fi njëkk a am ligue bi. Club yi nag bari na lool. Ci ñaaxaat suñu fédération bi rek ñu gën a jàppale ligue yi, parce que ligue yi aussi fédération ñoom ñoo leen war a jàppale. Bu defee ministère des sports na jàppale fédération, bu jàppale fédération, bu fédération yëg ko rek, ñun ligue yi aussi nañ ci gis suñu bopp bu baax a baax.
Ak passage de grade yi, Ligue de Dakar di wane ni formation dafa am solo ngir yokk licencié yi.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf mbokk téléspectateurs yi. Ci kanam tuuti Chérif Diop dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Wéy leen di desandi ak programme yu télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.